Engouement bi fi lay jógee dem, d'accord, mais ça se passe là-bas, ça s'organise là-bas. Allez tôt. Dañ leen dem, Sénégalais yi xam ne dañoo war a teel a génn parce que Zénith, attention, semi nocturne la. Il faut que communication bi commencé foofu.
Waaw, wax bu baax.
Semi nocturne la, ñëpp mën nañ jënd seen liggéey pare pour baal si te duñu xam ne semi nocturne. Alors bu ñu ñëwul, xam naa ne yow sax keroog la, mais bu ñu ñëwul, handicap la ci yow.
Waaw.
Parce que ñoom tamit dañ jël seen billet pour baal si. Ñu xam ni moom heure bu mu war a tas. Il faut ñu teel a génn. Teel a génn, teel a rang. Au plus tard 21h30 ngay ci seen. Minuit nga toj ko ñibbi.
Nga dëgg de.
Avancé. Man loolu laa ko wax, nañ ñu Sénégalais yi teel a ñu jàppale Sénégalais yi.
Cey Baye Fall.
Parce que bu Sidi boo ko jàppale Sénégal la jàppale. Il parle pour le Sénégal. Il parle pas pour le compte Subatel ni le Sénégal. Il parle pour le Sénégal. Alors ça se passe à l'extérieur. La communication doit se passer à l'extérieur. Aller tôt, faire du tapage parce qu'il a besoin de ça. Il doit être tranquille dans sa tête. Warul am benn charge, warul am benn problème. Si kii non non non, ay bi leen ko baax. Laissez-le se concentrer parce que li mu def xam na ko. Man daal jërëjëf, ne ko maa ngi koy sant naa bu baax.
Waaw góor. Incha Allah. Dinaa ko Incha Allah.
Am naa contentement. Maa ngi lay ñaanal ci barke Yonent bi.
Amiin.
Soo amee ndam it, yal na nga ko tal si.
Amiin.
Yàlla ñu ko jógee fi ci jàmm ak jàmm. Toog fa bàyyi fa jàmm. Si fekk fa ci jàmm.
Waaw góor.
Te di nga xam ni sama bés la.
Macha Allah.
Benn golo gudd na waaye lu fi laal borom bopp.
Waaw.
Monsieur dafa fort. Di nga xam ni bés bi sama bés la. Incha Allah.
Wal ba takk na.
Jërëjëf. Mu nekk noonu kontaan lool, jërëjëf. Jërëjëf.
Fi ñàkk nga dugg ci boutique rek. Bind ci lu xeere sol. Waaw, le reste maa yow.
Muy lu rafet.
Macha Allah.
Ni nu tàmbale woon noonu la ñuy tëjaatee. Sama wax bu njëkk dama ni. Sama wax bu njëkk dama ni. Olof dani ku ne nag waa ngi suuroo bu ko rayee ba la tax a suur. Mu wax ci biir waxam ne génn ko duna waaye lu ko laal lii lan doon xaar ci yow. Waaye aka neexoon bu nu tenee dañ fi ñëw nga woo waa Ukraine. Ñu ne dañ fi war a ñëw nga woo Poutine mu taxaw fii. Waaye waa li noonu gis na. Waaye mën naa ne bi ñuy ñëw, ah xanaa bu nu génnee rek nga laal tapis rouge bi. Nga xam ne fii daa nekk sànce. Nga dalal nu. Wax fi ay wax yoo xamante ni àdduna ñi koy seetaan dina nga xamante ni ku la gën xol amul. Wax naa la sànq ne la sa waa ji ki nga doyloo Amar Fall Sayer Ndiaye bi nga jeebo nga jàngay bu dëgg bàyyi la ma farma daaw yaa sa dañuy nit bu juddoo ba dee jariñul kenn, kenn jariñëwu ko, mënoon naa bañ a judd. Kon yow symbole nga, tiitar nga, ah nga nekk nit boo xamante ni wax dëgg Yàlla fi nga jël teg ci sa bët, gëm nga ko, moo tax ngay doxal. Kon lii nga ñaanal suñu frère, waaye fii ku fi toog nag sa xol sedd. Fii ku fi toog ku nekk sa xol sedd na. Xanaa nga yor xolu xeer. Kon jërëjëf. Kon ñu tàmbalee woon ba ñaan, noonu lañ koy tëjaatee ñu ñaan.
Maa gën a kontaan.
Waaw.
Waaw, parce que nag li mu def loolu lool te kontaan naa ci trop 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 trop. Parce que fii mënoon nañ ñëw yëkkati kàddu jox la nga waxee noo xam ne amaana du neex ñi ma àndal. Wala du ma neex man.
Ndeysaan.
Wala ma ñibbi am gàcce lool wala mais xaaruma ko fi te fekk ko fi. Tey nag noppi tuuti na waaye
Dëgg la.
Déedéet.
Doomu yaayu Fallou Gueye, doomu yaayu Kiné Gueye, doomu yaayu Papa Gueye, loo dund doy. Ayda mooy sa yaay, Awalay mooy sa yaay, si dara nga bokkal baay. Loo dund doy, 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 Tukulóor la waaye Ndella Mbaye géwél la. Ndella Mbaye, Ndella Mbaye géwél la waaye du suufee. Oyiro yoro laare, oyiro olaare. Lay nanga def, nanga def daal, nanga def, nanga def daal. E dégg naa danga yor xaalis ba fu ma gis di nga jaay xaalis. Xam naa ni sax moom loo ko def ko naa ko def, xam naa ni daa ko tóote. Ndey Fatou nanga def, Ndey Fatou na moo naa la. Ndey Fatou nanga def, yow nanga def daal. E dégg naa ni danga bëgg Sidi Diop, waaye na la leen Sidi Diop moo la raw. Ndey Fatou lay nanga def, nanga def daal. Ndey Fatou